Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sen Cours TV ngir jàng anglais ci wolof, ànd ci ak Mr Ba. Vidéo bi nag tey mu ngi aju ci dialogue boo xamante ni day dox ci diggante yaay ak doom. Kon ñu déglu ko, incha Allah dinañ ci mën a jànge lu bari ci ay mots yu bees ci anglais, incha Allah, ak saaru waxin boo xam ne mooy tax tim nga comprendre dëgg-dëgg yenn baat yi ak fi ñu koy jëfandikoo. My daughter, listen to me. My daughter, listen to me. My son, sama doom bu góor, listen to me, déglu ma. My daughter, sama doom bu jigéen, listen to me. Daughter, gh bi nag duñ ko liir. Daughter, my daughter, listen to me. Sama doom bu jigéen, déglu ma. I am listening to you, my mom. Maa ngi lay déglu, sama yaay. I am listening to you. Maa ngi lay déglu. Say what you want. Waxal li nga bëgg. I am listening to you. Maa ngi lay déglu. I am talking to you. Maa ngi wax ak yow. I am listening to you. Maa ngi lay déglu. We are listening to you. Ñun ñoo ngi lay déglu. You are listening to me. Yow yaa ngi may déglu. They are listening to you. Ñoom ñoo ngi lay déglu. He is listening to you. Moom moo ngi lay déglu bu dee góor. She is listening to you. Moom moo ngi lay déglu bu dee jigéen. Ok, I am listening to you. Maa ngi lay déglu. Daughter, what I told you yesterday. What I told you yesterday. Lan laa la waxoon démb? What, lan. I told, laa waxoon. I told you, maanaam lan laa la waxoon yow. Yesterday, démb. Ok, I told you mooy waxoon naa la. I told you that, waxoon naa la loolu. I told you that, waxoon naa la loolu. What I told you yesterday, lan laa la waxoon démb? Mom, you told me I should not go out tonight. You told me I should not go out tonight. Yow danga ma waxoon ne ma waruma génn guddi. Danga ma waxoon ne ma waruma génn guddi. Danga ma waxoon ne ma waruma génn guddi. Do you know why I told you that? Do you know why I told you that? Do you know why I told you that? Ndax xam nga lu tax ma wax la loolu? Do you know why I call you? Ndax xam nga lu tax ma woo la? Do you know why I need your help? Ndax xam nga lu tax ma soxla sa ndimbal? Do you know why I'm listening to you? Ndax xam nga lu tax ma lay déglu? Do you know why I call you here? Ndax xam nga lu tax ma woo la fii? No, ma'am, I don't know why. Déedéet, xamuma sax lu tax. No, I don't know why. Déedéet, xamuma sax lu tax. Ok. No, I don't know him. Déedéet, man xamuma ko, xamuma sax lu tax. Now I am weak. Now I am weak. Léegi dama faible. Now I am weak. Léegi dama faible. Now I am strong. Léegi dama dëgër. Now I am weak mooy dama faible. Ok, week comme week bi ñuy wax semaine nag ñoo bokk nuñ koy liire. I can not work as well wala I cannot cook as well. I cannot cook as well. Mënatuma sax togg normal ni ma daan toggee, mënatuma ko toggee. I cannot cook as well as I used to do. Mënatuma sax togg bu baax comme ni ma ko doon defee. I cannot cook, mënuma togg. I cannot work, mënuma liggéey. I cannot go there, mënuma dem foofu.
I cannot help you. Mënuma la dimbale. Now you become a girl. Now you become a girl. Léegi mujj nga nekk ab janq. Now you become a girl. Léegi mujj nga nekk ab janq. Now mooy léegi. You become mooy mujj nga, mooy nekk nga, mujj nga nekk. A girl mooy ab janq. You can do what I do. You can do what I do. Mën ngaa def li may def. I can do mooy mën naa def. Ok, you can do mooy yow mën nga def. You can do what I do, mën ngaa def li ma def, maanaam you can do as well as I do, comme ni ma koy defee. Ok, you can do. Bu dee ni kenn nag buy he wala she do, du jël s, kenn du jël s, maanaam he can do what I do, she can do what I do, it can do what I do, they can do what I do. Ñoom mën nañuy def li may def. Ok, now you become a girl, you can do what I do. Mujj ngaa nekk ab jànq, mën ngaa def li may def. You can wear my clothes. You can wear my clothes. Te mën nga sol samay yére. Mujj ngaa nekk ab jànq, mën nga sol samay yére, maanaam li ma jot jot na la. You can do what I do. You can wear my clothes. Gis nga, maa ngi commencé ci kaw. Now léegi, you become a girl, mujj ngaa nekk ab jànq. You can do what I do, mën ngaa def li may def. You can wear my clothes, mën nga sol samay yére. My shoes fit you. My shoes fit you. Samay dàll jot nañu la. My shoes fit you mooy you can put on my shoes, mën nga sol samay dàll, maanaam li ma man yépp mën nga ko. Ok, now you become a girl, you can do what I do, you can wear my clothes, my shoes fit you. Okay, don't go out tonight. Don't go out tonight. Bul génn guddi. Don't go out. Don't talk to boys. Bul wax ak xale yu góor yi. Don't go out tonight. Bul génn guddi. Li ma bëgg mooy stay at home, nga des ci kër gi. Stay at home, nga des ci kër gi. Stay at home mooy desal ci kër gi. Ok, don't go out, bul génn, tonight, ci guddi gi. Stay at home mooy nga des ci kër gi. Take care of the family, nga toppatoo famille bi. Take care of your work, bàyyil xel ci sa liggéey bi. Take care. Take care nag bu dee ci tàggatoo mooy baax na, ci kanam. Take care, jàmm ci yow. Ok, take care of the family, bàyyil xel ci famille bi. Help your brothers and sisters. Help your brothers and sisters. Help your brothers and sisters. Te nga dimbale say frère ak say sœur, mooy help your brothers and your sisters. Na nga dimbale say frère ak say sœur. Don't go out tonight. Bul génn ci guddi gi. Stay at home. Na nga des ci kër gi. Take care of the family. Nga bàyyi xel famille bi. Help your brothers and your sisters. Na nga dimbale say frère ak say sœur. Ok, that's why, looloo tax, I call you here, ma woo la fii, and talk to you, ngir wax ak yow. Ok, don't go out. Out mooy ci biti. Boo nee outside the house mooy ci biti kër gi. Inside the house mooy ci biir kër gi. Outside the room mooy ci biti néeg bi.
Inside the room mooy ci biir néeg bi. Bye bye,